C'est différent de mixtape et c'est différent de EP. C'est différent de single. Voilà. Léegi nag album, c'est toute une conception buy nekk ci yow di développer lu yàgg, te loolu li koy matérialiser, li nga xamante ni moom nga tàmm dund lu yàgg, di ko xalaat, di am process bi ngay dundee, ni ngay xoolee société bi, nga koy def ci album, di jël temps pour ko def ci album. Moo tax dafay jël, non seulement day jël temps, mais day jël énergie et daf lay jox benn art de perfection. Looy def da ngay am temps reculer waat pour defaat ko. Mixtape mën na la baal ay affaires yu bëri, ay yenn coow, ay yenn wax yu sew yooyu bàyyi mu romb, mais album pour man c'est sacré. Donc album bi nag du ma guddal parce que dañu xaw a naaje, mais damay commencer par remercier ñi nga xamante ni ñëw nañ bàyyi seen temps ñëw teew fii, parce que temps dafa précieux ci àdduna bi ñu toll, surtout tey mu nekk jour ouvrable. Moo woo ay nit yu mën ci doon, ci kaw ba ci suuf, damay kontaan di leen wax, di leen dalal jàmm. Spécialement damay commencer par sama tonton nga xamante ni moom mooy sama yaay ci àdduna, moom moo, disons, moom moo ma yar bi sama yaay génne àdduna à 5 ans, si loxoom la ma teg. Te je peux espérer que ba tey peut-être ma jàdd, mais maa ngi góorgóorlu. Macha Allah, di kontaan ci loolu, di kontaan aussi si ñi ma fi invité waaye di, parce que ay nit yu ma yàgg di waxtaanal ci aada ak cosaan, di may orienté, di ma delloo si. Bu ñuy wax man dama leen di xoole, ñoom la, ñoom ñooy samay idole en fait, si buñ may wax ci histoire, surtout sama grand Omar Diaw Seck. Dañuy yàgg di waxtaan, dañuy nekk New York di toog restaurant lu yàgg, muy wax may impressionné wu, parce que ni muy waxee ci aada ak ci cosaan, man dafa it's really powerful, parce que da koy wax nga xam ne ñun dañu bindul suñu maam yi, mais am na ñu fi nekkoon ñoo xamante ni ñoom la ñu tuddee les gardiens du temple. Yal na Yàlla guddal seen fan bu baax, bàyyi leen fii, parce que yéen dafay tax génération bi xaw a desperate bi des, en tout cas bi ñu am yaakaar ci ñoom. Ñun bu ñu xëccee en tant que acteur et vecteur de communication, bu ñu xëccee ci génération wax la ne ñun lii lañ gëm, ñoom bu ñu defee attention dina am link quoi. Et je pense que c'est ce qui est en train de se perdre dans ce Sénégal aujourd'hui. Repères yi moo nëbbatu ba booy du ñu joxati crédit l'histoire. Bien que vous en avez fait ce que vous avez pu, def ngeen ci liggéey bi ngeen war a def, yéen a ngi koy jàngale. Man tey samay moroom damay romb fenn fu bi ma ñëwee léegi, fu ma romb ñu ne taasu mooy Ndeye Fata, mais ay professeur dañ ma koy wax, mais ay universitaire di ko basé si waxu Cheikh Anta Diop bi mu demee di wax ni lépp fi la jógee si égyptiens yi sax dañu nangu lu bëri si ñoom dem déclarer ko feneen, tu vois. Donc mu nekk ay nit, ay intellectuels ñoo koy nangu, ay nit ñuy pousser un peu seen réflexion, mais ñun sama mbokk yi, la majeure partie que je respecte beaucoup et que j'invite ici, dañuy xaw a susceptible, je vais dire, duñu, parce que bu dee réflexion ak xalaat ñun kenn dàquñu ko rappeurs yi, mais dañoo fiir, dañoo fiir fiir boo xamante ni yenn saa yi rek man seen biir dafa mel ni dañ maa yabal ci biir pour may yenn saa yi di laal fuy metti, wax loo xamante ni jublu mu si ruube, mais dama leen di teaser un peu, ñu xalaat ne lépp musique la, c'est une musique urbaine. Et d'ailleurs ñun ñoo si gën a war a conforté wu, ñun sénégalais, encore plus ñun africains, ñun ñoo si war a gën a fier, gën ko nangu, gën ko revendiquer. Et donc en somme loolu laa bind def ko si, loolu laa def si album bi. Amoon complexe aussi boole ko ay taasukat yu bëri, parce que c'était une manière de montrer que ñoom li ñuy def c'est ay oralité la, de manière saccadée la ñuy tegoo ci ay beat. Man ba tey si beat yi may tegu, je may souligner ne c'est du hip hop, parce que musique yi fi changé yëpp yi fi jaar, ay trap, ay crunk, all those type of music, dafa am lu mu nuróol typiquement fii ci suñu ay rythme, ay fecc yi gars yi di fecc dinañ yegg si nii. Mais ñoom tamit ñu nekk ñoo xamante ni dañu gëm Surtout àdduna bi léegi ni mu toll, ak nga gis léegi science ni mu évolué ba américains yi ñu bëri di dem di def recherche ci seen ay origine, di dellu siwaat. Ku nekk da ngay dajeeg américain léegi dafay fier pour wax la ne la écoute, yow fan nga dëkk si Afrique, ne la man am naa 30% sénégalais, 70% ghanéen, parce que science foofu la toll léegi. Donc ñun may wax keroog ci benn kii ñu may reetaan, mais dama ne man mënuma gëm ne Beyoncé bokkul ak yow YB par exemple, wala Jay-Z. Yes, bi ma koy wax keroog waa ji dafa ne ma ah oui, Fata wax nga dëgg de. Juste pour dire que deret la yu traversé ay océan yu mélangé wu yoo xam ne tey science permettre nañu ñu mën ko justifier, mën ko expliquer. Donc ñoom bu ñu gënee fier ci di ñëwaat ci seen roots, di dellu si, bu ñu ñëwee teg seen tànk fii, seen rango ñuy tuuru, nga war a comprendre ñi amul chance su ñëw. Loolu sama président Thione dina si mën a expliquer. Ñi amul chance su ñëw, bu ñu gisee ñi dinañ comprendre ne tout le temps connexion bi am na lu des ci ñoom, parce que ñoom ñëpp dañuy fier bu ñu jógee si Afrique. Dañ koy mën a prouver, dañuy mën a wax ne dañu demoon ci seen suufu ancêtre. Donc man nag, pour man album bi dafay répondre ci breaking barriers, maanaam dagg barrière yi ba pare créer benn pont, building bridges, pour que ñun ak ñoom ñu mën a gën a confortable, parce que kat jamono tolloon na foo xamante ni Amérique loolu gënoon naqari, mais ginnaaw décès George Floyd beeg léegi Amérique am na beneen xar kanam pour tax ñoom African American yi bëgg gën a di xool ci seen aada, di ko partager, parce que ñun dañ leen di considérer comme des cousins directs, parce que en réalité loolu la. Man xooluma leen, je les regarde pas comme des étrangers, pour ceux qui comprennent. Man du ma leen xoolee ay étrangers, parce que boo nekkee Amérique nga leen di xool, boo xoolee bu baax foncièrement da ngay gis koo bokkal.
Yes, sir, bro. So basically, it's okay. Basically, he was telling from the jump real quick. I'm gonna like keep it short. Putting out an album and putting out a mixtape is two different things, because on a mixtape, on an EP, something can be tolerated, but not on an album, because it's more like giving birth, just like I said. And the time you give in the studio, the effort, the energy, those late nights, you becoming all-nighters for like a year or two or three or five maybe before you put out an album. And sometimes, you know what I mean, the most important thing is for people to appreciate the hard work you put in, because it's really important for people to acknowledge what is behind this work for you guys to receive it. So he's thanking everyone in here, either as an artist, as a journalist, as everything. You guys are very welcome here today to share this very precious time with him, because it's a weekday. Everybody has to go to work, but most of the people, some of people, have to make time to be here so they can be part of this release and this press conference to share his experience and knowledge about what he put out in his album. So he's really thankful for that. And he's also really thankful for his uncle who represents his mother. He's raised him basically ever since he was 5 years old after his mom passed. And he's thanking also all these professors that make the way to come in here to share this day with him, because this exchange that he had with this man when they met in New York in the restaurant and started talking about the culture, you know what I mean, the origin of the people, and which is very important to know, because we are the last generation of people. We don't know that these people are the gate people of African culture. They are the gate peoples of African culture, because if we don't sit down with these people, we will not know what we know today, which is very important. So we need to thank these people. Please put your hands together for them, because, and also, today is a new day to a point where burning bridges and, you know what I mean, making barriers for all of us to come together. What made him shed a tears, I've seen a lot of people going through the same thing, started talking and started crying because it's so much emotional, like, bag that is heavy in their heart to talk about. Not everybody can do that. Today you go to America, on every state, you got a lot of American, African American, they are very proud of telling you, I'm making on my DNA test to see exactly where I'm from, and they not scared and they not ashamed to ask you which country you're from in Africa. I have 30% of this country or 40% of this country, and he doesn't look at you as an outsider. He look at you as brothers and sisters, and that's what made him shed tears, brothers and sisters. This is Fata, and you have to understand that this album is very important for him, and it's also important for him to be here, to sit down, to share his journey throughout this product with him and these people that he's looked up to, all these professors, and Mr. Chonya here, who's going to tell us, you know, a little bit more about how what his perfection is on Fata probably, and maybe on this album and the journey, you know. So yeah, I mean, we're gonna go to the next one.
It's okay. Un, deux. Merci.